Soir d'info, comme ni leen ko rédaction bu Télévision Futurs Médias di dégtale bés bu ne. Ñu jaajëfal leen yéen téléspectateurs yeeg mbokku téléspectateurs yi ñuy suivre partout, rawatina ci suñu plateforme yi, ci réseaux sociaux yi, que ça soit mu nekk Facebook, X, Instagram ba ci YouTube bi, ngir mën a taataan programme yu Télévision Futurs Médias. Soir d'info nag ànd ceeg rédaction bu Télévision Futurs Médias, ngoon gu ne ñu waxtaanee tolluwaayu réew mi. Tey jii nag ñu fas yéene waxtaanee wàllu wér-gu-yaram ak ña cay yëngatu. Moo tax ñu dalal kii di Abdel Aziz Atayib Fall. Su ma juumulee noonu la, Abdel Aziz Atayib Fall, muy njiital Association des internes et anciens internes des hôpitaux yu Sénégal, nekk it koo xamante ni tamit xam-xamam màcc ci wàllum taxawaay ñi nekk ci yëngatu ci wàllum wér-gu-yaram yi. Abdel Aziz, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Tey jii ñu dalal la fii ci Télévision Futurs Médias ngir waxtaanee Association interne et anciens internes des hôpitaux du Sénégal.
Maa ngi lay fay, monsieur Ndiaye, di nuyu tamit ñi ma fekk ci kër gi. Di nuyu ñëpp ñi seetaan. Voilà, di leen jaajëfal ci invitation bi, di am contentement di fi teewal effectivement Association des internes, anciens internes des hôpitaux du Sénégal. Sama mbokk yi aussi, les DS qui font partie du COMES. Et di fi teewal aussi bépp liggéeykat buy nekk ci wàllum santé.
Dañuy tàmbale rek ak lan mooy association bi, la ko wundu, mais surtout lan moo nekk rôle bi, surtout dans le système sanitaire fii ci Sénégal.
Alors, Association des internes, anciens internes des hôpitaux, ni ko tur bi di waxee, dafa dajale li ñuy woowee ay internes ak i anciens internes. Mooy ñoo xamante ne nii dañ leen a tànn ci concours boo xamante ne nii mu ngi tàmbali depuis 1958. Concours bi, nguuru Sénégal moom moo ko taxawal ngir mën a tabb ci faculté de médecine bi fi newoon booba muy Dakar. Waaye fi mu toll nii, faculté de médecine yi nga xamante ne yaatu nañ, ñu ngi ci Sénégal gi yëpp. Ngir mën cee tabb ñenn ci ñi ci gën a xarañ, tabb leen ci concours ngir ñu mën a liggéeyal hôpitaux yi, ñu mën a liggéeyal li ñu daan woowee centre hospitalo universitaire. Nga xamante ne nii léegi daanaka hôpitaux yëpp dañ fay liggéey. Ngir mën leen a liggéeyal, waaye tamit ngir mën a jàng. Bu ko defee, bu ñu paree, ñu mën a am lijaasaay li ñu woowee spécialiste. Association bi nag ñooñu lay représenté. Ñooñu laa yor seen baat.
Mais wax naa ko, suñu seen rôle nag dafa nekk lu am solo, ndaxte ni nga ko tënkee rek ci ab présent ci def présentation association bi am na solo. Mais ci rôle, seen rôle ci dans le système de la santé au Sénégal.
Alors, rôle bi dafa yaatu. Ni ma ko waxee sànq, dañuy liggéey. Mooy ñun dañuy participer ci li ñuy woowee faj mi. Mooy boo ñëwee hôpital, hôpitaux yu baree bare bari, boo ñëwee ñun nga njëkk a dajal. Ñun ñooy nekk ca consultation yi. Ñun ñooy nekk ci hospitalisation yi. Ñun ñooy nekk urgence di fa garde. Waaye it dañ ci boole di jàng. Ñun ci suñu bopp dañuy jàng, waaye it dañuy jàngale. Ndax suñu rakk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk faculté de médecine, dañoo am wàll ci seen formation. Dañ leen di former. Bu weesoo loolu, internat li ko taxoon a jóg, li ci ëppoon solo mooy ñi ci daan génnee, ñoom ñoo daan doon enseignants yi, mooy ñoom ñoo daan doon professeurs yi. Moo waral tey jàngalekat yu baree bari nga gis ci faculté de médecine yi ay anciens internes lañ. Loolu mooy rôle interne, loolu mooy rôle ancien interne.
Wax nga historique bi, wax seen rôle, mais seen statut, nan nga gisee ni fi mu ne nii nag seen statut dafa nekk loo xamante ni lu crucial la ci fonctionnement wu wàllu wér-gu-yaram, rawatina ci bérébu yi ñuy faje?
Statut boobu d'ailleurs bokk na ci li nga xamante ni nii moo waral suñu njàmbat. Ndax statut boobu dañ ko tënk nañu rek ay interne ngeen, waaye interne ci boppam li muy wundu, nguur gi daf ko xaw a desee leeral. Te mën naa ne depuis 1958, 66 ans daanaka, jéemuñoo xolaat, jéemuñu ko càmbaraat ba nga xamante ne nii defar nañ ko ba mu méngoog jamono. Donte li ñu war a participer ci hôpitaux yëpp ñu ngi koy def, bàyyiwuñ ko. Waaye nag statut boobu dafa desee leer, ndax bari na foo xamante ne dañ fay dem di fa am lu ñu fay laaj ci ay droit, ci ay avantages. Dañ naan ñu yéen en réalité ay da ngeen a nekk ay étudiants. Waaye nag étudiant, nan lañ mën a concevoir étudiant boo xamante ne nii bu consultation jotee yaay yow la, bu hospitalisation jotee yow la, bu opéré jotee yow la?
Liggéey yu bari yéen a koy
Liggéey yu baree baree bari ñun ñoo koy def.
Waaw.
Liggéey yu baree baree bari.
Moo tax ngeen di gën di laaj seen statut. Ndaxte léegi su ma ko tënkee rek, est-ce que mën nañu am conséquences yi, yéen seen statut, ci jafe-jafe yi ngeen am ci ay problème ak revendication, conséquences yi fan la, lan lañ ko mën a yëgee?
Statut bi, li ci jiitu mooy mën naa ne li ñuy woowee avantage ak i droit. Avantage yi mooy boo xoolee li ci jiitu, payoor gi. Payoor gi.
Day loo xamante ne nii ministre moom moo koy fixé. Mais payooru koo xamante ni dañ la amee da nga am statut étudiant, bokkul ak payooru koo xamante ne da nga am statut liggéeykat.
Waaw, fonctionnaire.
Mooy daanaka dafa wuute lool. Booy xool ñun ci hôpitaux yi ñu nekk, dañuy bokk liggéey bi ak ñoo xamante ne nii ëpp ñoom ëppale wuñ ñu ay waxtu ñuy liggéey. Ëppale wuñ ñu tamit li ñu woowee charge de travail. Waaye boo xoolee li ñu rawee ci ak payoor, li ñu rawee ci ay indemnité dafa bari ba jéggi dayoo, daanaka double ñun li ñuy fayee ko moom la ñuy fayee ko.
Léegi yéen da ngeen bëgg ñu comp ci as tuut, maanaam ñu yokk ci tuuti.
Loolu lu ñu bëgg la sax, waaye nag rawatina diggale boo xamante ne def nañ ñu ko. Mooy nguur gi fi weesu. Nga xamante ne ministère de la santé bi fi newoon, waxtaan nañu ak moom waxtaan bu yaatu boo xamante ne nii ñu ngi ko ameloon 2019, ñu tënk ci lu ñuy woowee ay assises. Ci waxtaan yooyu amoon na ci ngir ñu yokk payoor googu ba nga xamante ne nii mën na yeeg mën na ëpp li mu doon fi mu toll nii. Waaye diggé boobu ba tey jëfewuñ ko. Donc nekkatu loo xamante ne nii sax lu ñuy ñaan la, lu ñuy waxtaanee la, waaye lu ñu dig la loo xamante ne ba tey jii jëfewuñ ko. Ñuy xaar ñu jëfe
Mais dige woon nañu nguur gi fi weesu ngeen wax, yëf yi changé na. Est-ce que def ngeen ay jéego jàkkaarloog, fas yéene jàkkaarloog ki nga xamante ni fi mu ne nii moo yor wàllum wérgu yaram bi ci nguur gu yees gi?
Waaw, loolu ñun ci lañ taxaw. Mën naa ne 6 weer a ngi nii. Man sax ki ma fi jiitu en tant que président defoon na demande d'audience, teg ko ci table ministre bi nga xamante ne moom moo fi nekk tey. Loolu 6 weer ci ginnaaw la. Man bi ma ñëwee nga xamante ne 3 weer, 4 weer ci ginnaaw lay toll, man it defaat naa beneen demande d'audience teg ko ci table. Waaye ba tey jii moom ci boppam boo xoolee moom gisuñu, jéemuñoo jéemu ta toog ak ñun, jéem xam lan la ñuy jàmbat, mu jéem cee wuti saafara.
Mbokk yi, Abdel Aziz Atib Fall, Atayib Fall moom la ñu dalal tey, moom mi nga xamante ne mooy jiite association des internes ak anciens internes des hôpitaux du Sénégal. Waxit seen nekki nag, seen jafe-jafe yi nga xam ne lañ koy dund, waaye waxit seen liggéey, ndaxte ñu bari daanaka umpale noonu ñu seen liggéey te dañuy dajeek ñoom saa su ne ci béréb yi ñuy fajee. Sànq yaa ngi doon wax ñu war nga ci li ngeen di def ak jafe-jafe yi ngeen di dund ak li ngeen bëgg, waaye bëggoon nañ xam tamit ci jafe-jafe yi ba tey mbirum logement yeeg fële ca Fann ak gis nañ seen communiqué bi nga wax ngeen ni foofu logement yi dafa nekk situation bu alarmante. Lan lañ ci mën a décrire?
Logement yooyu daal mën naa ne nekkatul logement yoo xamante ne nii ci yoon war na mën a dëkkali nit. Boo xoolee internat, tur bi rek day am loo xamante ne moom lay wundu. Internat mooy comme ni ko nit ñi xamee, mooy foo xamante ne nii nit ñoo xamante ne dañuy dëkk. Mooy dañuy dëkk ca biir fañ nekk. Bu ñu fa ñuy jàngee wala fa ñuy liggéeyee. Internat loolu moo ko taxoon a jóg. Mooy ñun ci yoon, interne bu nekk da nga waroon a nekk ca biir hôpital ba nga xamante ne nii fa ngay servir. Waaye bu njëkkoon ñaari logement lañu amoon, muy bu Dantec ak bu Fann. Foofu rek lañ naan nekk. Waaye dañoo dem ba ci biir ñu xam ne soxla nañu feneen, soxla nañu Dalal Jàmm, soxla nañu Pikine, soxla nañu sax feneen fu dul foofu. Ziguinchor interne yaa nga fa, Saint-Louis ñu nga fa. Ñu ne ah, léegi dañ leen di affecté foofu. Waaye nag logement yooyu doo leen ko am fi ngeen jëm. Rawatina li ci gën a doy waar, Dantec, gis nga ne fi mu toll nii Dantec dañ ko tëj. Tëj nañ ko, daaneel nañ ko, ñu ngi koy tabaxaat. Logement bi dese mooy bu Fann. Waaye bu Fann daanaka du circuit électrique bi, du plomberie bi, du mur yi nga xamante ne nii mur clôture bi fan yii ci ginnaaw rek daanu woon na. Kon xam nga ne logement boobu nekkatul loo xamante ne war nañ koo mën a bàyyi ni mel. Dañ cee war a wut saafara, waaye tamit jéem a wut nu ñuy xoolee ba nga xamante ne yeneen hôpitaux yi ñuy liggéeyee ñu mën ñoo jàppale ñu mën faa am ay
Risques yi tamit mën nga fa jaare wax ko, comme que lim nga jafe-jafe yi nga xam ne, mais risques yi, les risques encourus.
Risques yi kay mooy mu daanu ci kaw ña fa ne. Loolu kay risque boobu ñëpp gën, ndax mur boobu daanu rek, Yàlla def jàmm, mais kenn mënoon naa taxaw ci pegg mur boobu. Waaw, loolu bokk na ci risques yi.
Seen insertion professionnelle baax na ñu ñëw ci, wax nañ jafe-jafe yi ngeen dugg fi ngeen di dëkk ak sànq yaa ngi ko doon junj rek. Léegi bu ñu ci ñëwee ngir gën ci indi ay leeral, seen insertion professionnelle, maanaam ni ngeen def ba maanaam ci ay stage yi ngeen nekk ba ñu daal di jël leen ngeen daal di liggéey. Yan jafe-jafe ngeen ci am, da ngeen ciy dund ngir ñi nga xamante ne lim yi day tuuti at mu ne, yan jafe-jafe ngeen ciy dund?
Loolu jafe-jafe gi mooy ñàkk insertion pour ñu ci bari bu ñu paree seen 4 at wala seen 5 at. Te loolu du loo xamante ne dafa lu bees, ndax internat ni ñu ko tëggee dañ ci doon xaar, comme li ma la doon wax sànq, boo génnee rek da ngay am poste assistant, mooy da ngay dem université jàngale. Waaye dem nañ ba ci biir xam ne loolu rek doyatut, faaw tamit interne yi ñuy jàpp ci liggéey bi nga xamante ne ci hôpitaux yi la. Léegi ñu ñuy jël ñu nekk ci hôpitaux yi, nga liggéey 4 at, 5 at, waaye boo paree daanaka da ngay delluwaat zéro. Mooy mën ngaa chômer at, 2 at. Loolu yàgg na fi am interne, ancien interne yoo xamante ne ñu ngi ci mbedd mi, amuñu foo xamante ne fa la ñuy liggéey. Ci koo xamante ne nii da nga ko formé formation bu mucc ayib, rawatina formation bi ci xaalisu réew mi la, rawatina nag réew mi soxla leen, ndax Ku xool seetantal di nga xam ne réew mi soxla na ay médecins, soxla na médecin fépp ci réew mi, mu di Dakar ak mu di ci biti, soxla nañu ay médecins.
Mais loolu, est-ce que yéen a ngi ci def ay jéego? Ndaxte réew mi kat, bu ñu nee du ma ne médecin, mais ñiy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram, bu ñu demee ba ne mbirum insertion dañuy am jafe-jafe bi, te réew mi soxla ay médecin, soxla ñoo xamante dañuy liggéey ci hôpitaux yi. Lan ngeen jéego yéen dox ngir état bi gën ko mën a yombalal ba yéen ngeen mën a jotane wala nekk ñu seen insertion professionnelle mën a yem?
Jéego yooyu waxtaan la. Ndax comme ni ñu koy waxee rek. Lépp
Parfois kat gars yi ne yéen ñi bu ñu leen yóbboo ci yenn ci régions yi fu sori sori ngeen bañ.
Waaw, loolu moom Yàgg yàgg nañu ko wax, mais li ma waxoon ci feneen fu ma demoon fan yi weesu rek.
Dañ koy dégg.
Xam nga loolu tamit, groupe boo gis mu bari ñoo xamante ne daf ca nekk. Am na ñoo xamante ne nii dañuy nangu ak ñuy bañ. Waaye nag du ñaar ñu nangu ñoo war a tax ñu doyadal 60 wala 100 ñoo, ñaar ñu bañ ñoo war a tax ñu doyadal 100 ñoo xamante ne nangu nañ.
Dëgg la, mais dafa mel ne dañ naan ñëpp rek Dakar la ñuy xëccu.
Waaw, loolu mën naa ne bu njëkkoon la. Bu njëkkoon la, ndax man mii di wax ak yow di seen di nekk président bi, man maa ngi Touba. Nekkatuma Dakar. Président bi ma jiitu, ki ma jiitu pareegul, waaye ki ko jiitu moom mu ngi Kaffrine. Am nañ président boo xamante ne nii mu nga Kolda. Am nañ suñuy mbokk ancien interne yoo xamante ne Kédougou ñoo fa ne. Boo demee Ziguinchor ñoo fa ne, boo demee Kolda ñoo fa ne. Kon xam nga ñooñu layu dañuy bañ a génn, loolu lay boobu mën naa ne lay bu ñu weesu la.
Seen prime yeeg mbirum koppar gi ak xaalis bi sànq doon junj sànq ngeen ne dafa tuuti. Lool yan jéego ngeen, yan lan ngeen bëgg yëf yi état bi taxaw ci bañ ko gën a mën a yokk ba ngeen mën a gën ci mën a yëg seen bopp?
Waaw, loolu maa ngi doon wax sànq ci prime li concerné interne yi. 2022 rek nguur gi am na waxtaan bu yaatu bu mu amaloon ak ñi way liggéeykatu santé yi. Nga xamante ne ni SAMES a ngi ci woon, yeneen syndicat yi ñu ngi ci woon. Ñu décidé que ne dañuy yokkal indemnité yi pour liggéeykatu santé yépp. Waaye boo xoolee ñenn lañ ci fàtte, muy ñun interne yi. Ñëpp la ñu yokkal ba pare fàtte ñu. Te ñun li ñuy liggéey wàññeekuwul, li ñuy liggéey gënul tuuti ñi des li ñuy liggéey. Loolu bu weesoo, prime de garde yi mooy garde ki nga xamante ne day fanaanoo faj, liñ koy fay fi mu toll nii ci yenn hôpitaux yi dafa xaw a doy waar. Am na hôpital boo xamante ne mu ngi fii ci dëkk bi, 7500 lay fay garde ñaari nit. Ñaari nit da ngay fanaanoo faj, li ngay gis ci malade du xaaj du jeex. Loolu benn ticket rek ëpp na loolu.
Dëgg la.
Boo wàccee ñu jox la 7500, ngeen partagé ko ñaar, loolu boo ci passé sax mu jeex.
7500.
7500.
Ci ku fanaanee.
Ku fanaanoo, ñaar ñu fanaanoo faj dañ koy séddoo ñoom.
Ñaar ñu fanaanoo faj. Loolu léegi Loolu doy na waar.
Loolu moo fi am.
Xam naa ni loolu moom yéen a ngi def ay jéego yoo xam ni nguur gi dinañ ci jéem a wut ay saafara.
Ñu ngi def ay jéego, ñu ngi déggante ministère ci boppam. Boo fa demee ñu ngi dégganteeg direction yi, ndax ministère dafa am direction yoo xamante ne ku nekk daa am sa wàll booy liggéey. Bu dee wàllum insertion bi, ñu ngi ciy waxtaan ak directeur des ressources humaines. Mu am ci ay dige yoo xamante ne nii def na ko yu am solo, ñu am yaakaar dina ko jëfee. Waxtaan nañu tamit ak ki ñu woowee directeur général des établissements de santé, nga xamante ne wàllum garde yi, wàllum logement yi, moom moo koy toppatoo. Moom it am na ci loo xamante ne nii digg nañu ko. Ñun tamit ñu ngi toog di xaar ñu daal di jëfee dige yooyu.
Révision programme scientifique bi, programme internat yeeg yenn ci ay programme, ñenn ñi ñoo jugé ni c'est obsolète, maanaam dafa yàgg, dañ ko war a mën a gën a mën a réactualiser, changer ci, indi ci ay coppite mu gën a méngoog jamono.
Waaw, loolu programme internat bi, programme boobu 1958 la ba tey. Mook texte internat yi Bañ ko sosee ba tey.
Bañ ko sosee ba léegi.
Xam nga feebar yi nga xamante ne nii moo amoon bu boobu jamono yooyu, niñ ko daan faje, niñ ko daan gisee dafa wuute goo xamante ne nii soxla woon na sax bu yàgg ñu taxaw ci defaat ci ay liggéey. Tàmbali woon nañ ko nag 2022 gi, tàmbali woon nañ liggéey bi pour changer programme bi, mais liggéey boobu dafa xaw a yéex. Dañuy sàkku tamit ñu baral loxo, ministère baral loxo, bu ko defee ñu mën a changer programme boobu ba nga xamante ne dafay méngoog fii médecine toll ci jamono ji.
Loolu am na solo. Di fàttali ne Abdel Aziz Atayib Fall moom mi jiite association des internes et anciens internes des hôpitaux du Sénégal, mi jiite kuréel googu nga xamante ñoo yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ci hôpitaux yi nekk ci réew mi yëpp, moom la ñu dalal tey, ñu waxtaanee seen jafe-jafe, waaye tolluwaayu seen métier gi nga xam ne gën ko miinaleeg sénégalais yi. Wax na sànq jafe-jafe yi nga xam ñi ngi koy dund, fanaanee faj ba fajar, bu ñu yeewoo ñu jox leen 7000.
7500.
7500, ñaari nit daal di koy séddoo. Ñoom loolu lañ bëgg ay coppite indi ko, rawatina seen réforme yeeg seen programme scientifique yi nga xam ne dañuy jugé nii dafa obsolète, maanaam lu yàgg la, ngir ñu indi ci ay coppite rek ngir gën a mën a ñoŋal paj mi. Man nag laaj naa ko ba xam naa ñoom nangu nañu ñu yóbbu leen ci région yeeg yeneen fu gën a sori ci réew, sori Dakar, mais nee na ñenn ñi dañ koy nangu, ñenn ñi duñ ko nangu.
Waaw, loolu it tamit bëgg nañ ci, war nañ ci indi saafara fépp rek Sénégal la. Donc da ngeen di revendiquer, di indi ay, di demander ñu indi ay coppite, waaye yooyu tamit yéen ci seen biir war ngeen ci indi ay coppite.
Waaw, loolu moom waxtaan la rek, waxtaan la rek, waxtaan la boo xamante ne bu yaatu yaatu ñu ngi koy amal ci suñ biir. Te mën naa ne li may wax rek, loolu wax la joo xamante ne nii amoon na jamono joo xamante ne nii lu dëgg woon la, waaye fi mu toll nii mën naa ne interne boo jël dana jafe-jafe lool nga gis ci koo xamante ne nii danaan la sax bëgg naa toog Dakar. Léegi nit ñi daanaka bëgg duñu toog Dakar, ndax Dakar li fi nekk ci médecin bari na bari waaye goo xamante ne nii ñeneen ñi ci biti soxla nañu, te ci biti tamit am na ci ay hôpitaux yu bees yoo xamante ne ñu ngi koy tabax, yoo xamante ne mucc nañu ayib. Te ñun loolu rek la ñu soxla. Fu ñu mën di nekk it nañu am jumtuwaay yoo xamante ne nii dinañ mën a jëfee suñu xam-xam.
Paj mi dafa bokk ci programme yu njiit yu yees yi, daf ci bokk paj, programme bi daf cee bokkul am ci lu am solo. Sànq ba tey maa ngi ci appuyer mooy mbirum relation, mooy dialogue beeg ak perspective yi, surtout ak relation ak ministère yi, ndax yéen a ngi ciy def ay jéego gën a mën a toog waxtaan ak ñoom, wax leen kat lii seen programme, wala ñoom sax ñu mën a jéem a wut ay pexe ñëw vers yéen, toog indi ay changement ci seen métier bi ngeen ne.
Waaw, loolu bi ñu fi nekkee, bi ñu fi toogee ba léegi, ci loolu la ñuy jéem a taxaw. Dem nañ ba ci biir sax dañu mujjee ànd ak suñu mbokk yi ñu woowee COMES, nga xamante ne ni ñoom ñoo bokk liggéey bi, ay dees la ñoom. D'ailleurs ñoom ñu ngi ñooñu njëkk a dugg ci grève bi, ñu ngi en grève depuis un mois. Ñoom it ñu ngi grève wàllum prise en charge médicale, mooy ñoom ci seen bopp bu ñu feebaree amuñu koo xamante ne ni dina leen faj. Wàllum congé maternité bi tamit ñoo ko bokk, ñu ngi koy grève. Wàllum bourse yi nga xamante dañ leen ko dañ ci jot tamit ñu ngi grève pour bu ko defee ñu mën koo yaatal. Ñu mën koo yaatal ba nga xamante ni ñu dees yu bëree bëree bëri dinañ ci mën a jot. Loolu waxtaan yooyu yëpp dañ ko tënk boole ko ci lu ñu woowee intersyndical. Ak tamit li association des internes di ñaxtu, ñu dem teg ko ci table njiit yi fi ne. Dem nañ demandé leen audience, gis nañ ci ñi ci mën a gis, mu des fi mu toll nii ki ñu woowee ministre de la santé. Waaye tamit buñ gisee premier ministre wala président it du ñàkk dina am loo xamante ne nii moom ci boppam moom moo ko war a saafara li ci wàllum statut bi, ndax signature ci moom lay jógee. Ñun ñooñu ñëpp def nañ jéego pour fexe jéem a gisee ak ñoom, jéem a waxtaan ak ñoom. Ñoom rek la ñuy déglu fi mu
Lan mooy seen future action? Maanaam bu dara changé wul, yëf yi indiwul ak coppite ak diir gi ngeen koo tegee, nan ngeen fas yéenee, yan étape ngeen mën a def ngir rek ñu gën a mën a dégg seen mbébét?
Li ci jiitu mooy li ñu tàmbali muy banque suñuy loxo, mouvement de grève bi, saxal ko, loolu moo ci jiitu. Li ci topp mooy am na marche boo xamante ne ni ñu ngi koy def ak suñu mbokk yi nekk COMES ci cadre intersyndical bi nga xamante ne dañ ko bokk. Moom la ñuy waajal di ko def ajjuma bii di ñëw incha allah. Waaw, di ci woo nag ñëpp, mbokk interne yeeg DS yeeg, di ci woo tamit ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci wàllum santé, am lu ñuy ñaxtu te war mën a am yaakaar ci nguur gu bees gi fi ne, ñu war cee mën a indi ay
Ban message nga leen di jox ñoom nguur gu bees gi? Ban message nga leen di lancer ngir rek ñu déglu leen wala dégg leen ci seen xeex bi nga xam ne yéen a ngi ci taxaw fi mu ne ngir wér-gu-yaram bi gën a ñox, ndax même politique bi la?
Waaw, nguur gu bees gi li ñu leen di wax rek mooy ñu daan wax ñi fi ne rek, mooy déglu, mooy ñu mën a fexe déglu ñi nga xamante ne nii ñëwuñu pour teesante, ñëwuñu pour xuloo, waaye dañoo ñëw pour waxtaan. Waxtaan nag boo waxee ci suuf kenn déggu la, daanaka da ngay yuuxu rek a fi sës. Loolu moo waral li ñu def nii muy banque suñu loxo, mais du loo xamante ne nii dañ koy def ngir lu ñuy woowee ay diirante mbagg ak yu mel noonu, waaye waxtaan rek lañ bëgg. Mooy koo xamante ne nii bu ñëwee ci moom ñu am yaakaar ne yow yaa war a mën a saafara, nga war a mën a am dal ak tey gu war a mën a tax ñu mën a toog ne ah yéen de da ngeen am leen jàmbat, kaay leen toog ñu waxtaan ci. Bu ko defee mu proposer ay solution, ñun tamit ñu proposer ay solution yoo xamante ne am nañ ko ngir système de santé Sénégal jëm ci kanam.
Wax ngeen matériel yeeg, wax ngeen jafe-jafe hôpitaux yi, yan solution ngeen gis ni du yéen li ngeen gën a, mais da ngay tax ni seen liggéey gën a mën a ñoŋ?
Waaw, ñun solution yi mën naa ne bari na. Ndax fii metti ci système de santé Sénégal dafa bari. Bari na lool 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 lool. Nguur gi fi ne sax xam nañ ko. Nguur gi fi ne ci boppam gi fi ne léegi xam nañ ko. Tey ci suba rek woote nañ benn ndaje bu am solo ministère ngir ñu mën a waxtaan problème yi nga xamante ne am na ci wàllum santé, kon xam nañ ko. Ñun nag bu ñuy ñëw dañuy ñëw ci li nga xamante ne moo ñu gën a concerné, muy formation. Mooy dafa jot formation médicale, mooy ñun interne yi, DS yi, waaye aussi étudiants yi, ñu mën a fexe ba nga xamante ne seen formation day méngoog li système de santé bi soxla. Ndax ba léegi formation bi dañ ko xaw a dindi, dañ ko xaw a génne ci ministère de la santé, ci li nga xamante ne moom la santé bi soxla. Noom bu ma jëlee misaal ci interne rek, li ñuy former ci interne du ñu ko jéem a méngaleeg li ñu soxla ci interne. Te loolu du loo xamante ne nii mën na jëmale am réew kanam, mën na jëmale am système de santé kanam. Faaw ñu jéem a toog ministère de la santé, ministère de l'enseignement supérieur, bu dee dañuy def kuréel, tuddee ko conseil, tuddee ko direction, tuddee ko nu ñu ko mën di tuddee, boo xamante ne nii wàllum formation médicale dañ ciy toog di ci waxtaan, waxtaan bu yaatu, waxtaan ci ak ministère de la santé, waxtaan ci ak ministère de l'enseignement supérieur, waxtaan ci ak ñëpp ñi nga xamante ne am nañ ci wàll. Ñu toog waxtaanee ko, mën cee am solution yi nga xamante ne nii moo gën Te bi ci jiitu nekk prévision, nekk vision boo xamante ne ni dañ koy tëral ci di former li ñu soxla, te tamit di fexe ñi ñu former ñu leen di teg ci conditions yi nga xamante ne moo gën.
Sénégal dafa yàgg nekk dëkk ci Afrique sowu jant bi, dëkk bi nga xam ci wàllum paj ak wér-gu-yaram, njàngale mi daf ci nekk pays de référence. Est-ce que ci xayma rek yow fi mu ne nii mën nga jàpp ne Sénégal ba tey mi ngi garder cap boobu?
Waaw, ñun loolu du ma ne nag damay li tubaab naan tirer les rideaux vers nous-mêmes, waaye loolu ancien interne def nañ ci liggéey bu amoon solo, ndax Sénégal boo xool ñi ëpp ci ñi fi jàngale ay ancien interne lañ. Ay ancien interne ñi dem ci concours d'agrégation bii mujj rek, li ci ëpp ci ñoom ay ancien interne lañ. Loolu mat naa bàyyi xel. Bu weesoo loolu, am na ci loo xamante ne mu ngi ci li ñuy jàmbat. Xam naa nag bariwul luñ ci wax ndax concerné wul directement ministère de la santé, waaye ministère de l'enseignement supérieur moom la concerné, muy wàllum poste d'assistant yi. Loolu tamit ñu ngi ciy woo nguur gi di leen wax ne fi mu toll nii amatuñu daanaka ay assistant ci faculté de médecine, mooy fi ñuy jàngalee médecine. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a nekk enseignant yu ëllëg, daanaka amatuñ ko. Ay assistant la yoo xamante ne dañu daan tijji poste yi. Ah.
Lu tax loolu?
Loolu nag wax dëgg xanaa ñoom du ñàkk ñu mën la ko wax, waaye daal tijjeetuñu poste. Mooy faculté de médecine yi tijjeetuñu poste. Da ngay gis da ngay dem foo xamante ne nii ñëpp ay agrégé la ñuy doon. Te ci yoon dafa war a am ay agrégé, dañoo war a am ay assistant yoo xamante ne dañ leen di jàppale ci liggéey bi. Kon bu ñu moyul dinañ dem ba concours d'agrégation boo xamante ne nii du ñu am benn assistant bu Sénégal yóbbu. Dañuy dem ñu ne Sénégal ñaata candidat la ñu am, ñu ne dara. Te loolu.
Loolu ci saafara?
Loolu mooy tijji poste yi, tijji poste yi, yaatal poste yi, fexe ba tijji université bu nekk ñu tijji fa poste yu doy. Bu ko defee ñi nga xamante ne ni ay anciens interne lañ, ay anciens DS lañ, am nañ xam-xam bi, am nañ mën-mënu jàngale médecine bi, jàngale wér-gu-yaram, ñu mën leen a yokk ba nga xamante ne nii dañ mën a wëyal di jàngale jàngale bu mucc ayib bi nga xamante ne nii moom la ñu àdduna bi yëpp xamee.
Abdel Aziz Atayib Fall, moom mi nga xam ne moo jiite association des internes et anciens internes des hôpitaux du Sénégal. Seen association yi lim bi takku na, daanaka wër na réew mi yëpp.
Waaw, lim bi takku na ndax nee naa la léegi nii internat 1958 la. Internat moo jiitu Sénégal. Kon waaw, te dindi 58 ba tey ñu ngi formé. Te boo xoolee at yi weesu, daanaka promotion bu nekk dina nekk 68. 60 wala lu ko, te loolu mooy at mu nekk. Te at yi ko jiitu daan na gën a tuuti, daan nañu formé ay 10, 20, waaye année bu nekk rek daan nañu am lim boo xam ne daan na jege 10. 5 ans, 10 ans yi weesu ñuy formé lu mat 60. Kon xam nga ne ñun ay téeméeri téeméeri ci Sénégal ba mu daj.
Jafe-jafe yi nga lim bari na, mais fi mu ne nii lan moo gën a mën a urgent loo xamante ne dañ ci war a mën a taxaw nii daar daar?
Lépp urgent. Lépp urgent, ndax loo deful tayit, boo ko deful urgent tey, bu lay rattrapé day mujjee nekk urgent. Te loolu du nguur warul doxee noonu, réew kenn du ko doxalee noonu. Dañoo war a fexe li ñu mën a saafara tey, donte boo xoolee ñu ngi def plan Sénégal 2050, kon xam nga ne ñooñu xaaruñu lu urgent, 2050 du urgent. Kon am na benn planification bu ñuy def moo war a tax ñu war a mën a toog lu ñu mën a saafara tey, lu urgent wut sax, ndax bu ñu nee logement yi urgent na, bu ñu nee insertion bi ñi nga xamante ne ñu ngi fi jëluñu leen urgent na. Li ci des donte mën nañ koo tëral ci semaine ak i weer, li ci des même li nga xamante ne dafa soxlaa xaar at, faaw dañ ci antu tey balaa tamit mu ñuy dab di nekk loo xamante ne day urgent, ñu ciy wut ay solution yoo xamante ne du yu baax.
Am na solo waxtaan bi, am na solo waxtu waa ñuy dab. Lan moo nekk kàddu yu mujj yi ngir rek waxtaanee seen jafe-jafe yéen? Fàttali moom moo jiite association des internes et anciens internes des hôpitaux du Sénégal. Mu doon waxtaanee seen jafe-jafe gannaaw ab communiqué boo nga xam ne biral nañ ko, wax seen jafe-jafe yi nga xam ñu ngi koy dund ak it li ñu bëgg nguur gi fi ne, nguur gu yees gi jàppale leen ko ci seen liggéey, rawatina seen nekkin ci hôpitaux yi, mais surtout yi tamit ñu xool nan la ñuy def ba paj mi gën a mën a ñoŋ ci réew mi.
Suñu kàddu gu mujj mooy delluwaat rek li ñuy def te di ko saxal, mooy di woowaat autorités yi nga xamante ne ci ñoom lañ yaakaar ay solution ci suñu jafe-jafe. Ñu mën ñoo woo, ñu mën ñoo déglu. Ki ci jiitu di ministre de la santé nga xamante ne demande d'audience banque fa 6 weer, ki ci topp di premier ministre nga xamante ne moom it def nañ ko demande d'audience di xaar mu wuyu ñu. Di leen wax ne mënuñoo ñàkk déglu interne yi, mënuñoo ñàkk déglu médecins yi nga xamante ne dañoo nekk en formation, ndax ñooñu ñooy ëllëgu système de santé Sénégal. Waaye mënuñoo ñàkk déglu tamit bépp liggéeykat boo xamante ne ci wàllum santé nga nekk. Buñ bëggee plan wàllum santé ci programme 2050 bi dox, faaw dañ ciy boole ñi nga xamante ne ñoom ñooy doxal programme boobu.
Am na solo, jaajëfal nañ la bu baax Abdel Aziz Atayib Fall, moom mi jiite association des internes et anciens internes des hôpitaux du Sénégal, ci waxtaan bi nga xam ne seq nañ ko ak moom Soir d'info. Mbokk yi, nes tuut rek 7 simili tegal 30 simili, 7 waxtu jaajal 30 simili ngir ñu ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay ko ci Abdel Aziz. Jaajëfal nañ la bu baax. Lan moo nekk kàddu gu mujj gi nga tàggatoo ko ak sénégalais yi?
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy di delloo njukkal rek. Di delloo njukkal samay collègues. Delloo njukkal tamit képp koo xamante ne yaa ngi liggéey ci wàllum santé. Nga xam ne liggéey bu méttee métti la.
Te teewut ku nekk fa nga nekk yaa ngi ci bay sawar bu baax, di ci sonn ngir njariñu ñi ñu bokkal réew mi, suñuy concitoyens, waaye tamit ngir njariñu Sénégal ci boppam. Di leen gën a ñaan yokk góorgóorlu. Waaw, di am yaakaar que ne nguur gi dinañu déglu et que dina gën a baax, incha Allah.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, nes tuut ñu ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay Kocc.